C'est jamais. Kon li gën a wóor mooy waxi ku tedd ma ne awwazani laahu mina shaytaani waxaadali manafihal awtaani. Ba noppi ni iblisu walla wali si waaye mutul bira daw na te du dëpp di ñëwaat te wayesh te kii bax de firari dabara mi ngi jàmbat ci ki ma doon ba mënumaa jege fenn ba lennam mënumaa yàqal dara. Nanuy settantal loolu. Danoo am ku kenn amul. Malaayika yi di ko jariñoo, yonent yi di ko jariñoo, wàlli yi di ko jariñoo, adduna bépp di ko jariñoo. Mu mel ne xamuñu ki noo am mooy kan. Dégg naa yi xew tey, ku nekk amee sa dëgg relativement. Bu dee ñi nga xam ne ñooy ñaxtu dañuy yore seenu dëgg, constitution bi may leen. Bu dee ñiy jàppaate yor seenu dëgg, seen pouvoir may leen ko. Kon kay nu ñu war a def? Comme yaa ngeeg sa dëgg, maa ngeeg sama dëgg, nga fonk sa dëgg, ma fonk sama dëgg, te man ak yow suñuy dëgg saxul, dëgërul. Kon nan leen war a def? Waaw, duñ seeti dëgg gi dëgër, muy dëggu Yàlla gi. Lii képp la wala xëy bi. Coow li, coow li, coow li dañoo wéeruwul rek ci alxaqul mubin. Ku tedd ki nag moo ne madda li alxaqul mubin wal xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa. Lu nu dal noo ko teg suñu bopp. Effectivement, yërmande ji dafa war a yokk. Nu xoolee ci ki nga xamante ni bii moo nañu sowee tey ak ëllëg. Te colon yi jële woon ko fii, fu ne ñu dugal ko fa, lu ne ñu def ko ko. Te ba ñu ko suulee ca kàmb ga, mu am fa 7 fan ci biir suuf, ba tax mu bind ca bax baxaane am mattani hatta daxaltul barzaqa fa li yahab an kulli suin barzaqa. Ñu def ko li ñu ko def lépp, wan ko li ñu ko wan lépp, mu ñëw ni jéggal na ñépp. Kon ku fi nekk tey, donte système bi moo fi nekk ba tey it, te nga fésal ni jox nga ko sa bopp, jox nga sa bopp Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, yërmande jooju nga war ko caa ñaan. Ndax itam nag lii moom makkee ko moom li may wax, ndax itam nag bu ñu fi bàyyee Sénégal yëpp ni ñu toll, ni la coppet, ni la jiite leen. Dëgg la, jàpp yàgg na fi, jàppe jàpp nañ fi wàll yu, jàpp fi sëriñ, jàpp fi cheikh, comme ni ñuy jàppee bandi ak woyu. Depuis Senghor ñuy jàppi sëriñ ak i wàll yu ak ay cheikh, comme ni ñuy jàppee sàcc, ni ñuy jàppee bandi, ni ñuy jàppee délinquant, ni ñuy jàppee woyu. C'est le système. Bu ngeen gisee may wax, wax ji du dara lu dul bëgg ay réforme, bëgg ñu delloo si suñuy xel. Ku ne xam na ni Macky gaynde gu tax, gaynde gu tax nag ñaare bu jigéen ba bu fekkente ni buru wee ngi ñëw te geesuwul, déggul buru wi, bu jigéen ba bi taxul moo ko war a kobas pour mu geesu. Wala doom ya nga xam ne ay waxambaane la ñu mën nañoo jàpp kiwal gu ndaw. Loolu yépp ci.